Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, amaan naa mbégte lool teewaat fii ak yéen ci seen émission Xam Sam Réew. Ni ma leen ko digee woon, ñoo ngi ci pàcc bu mujj jëm ci xew-xew bi xewoon Kees ci 7 fan ci weeru avril atum 1904, le 7 avril 1904, te mu doxoon ci diggante Jéeri Sëriñ ci Jéey ak Soton. Kon ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi jëm ci bokk yi nga xamante ni dañuy safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, muy bokk yi nekk ci kippaango ñiy safoo Xam Sam Réew te nekk ci Facebook bi, ak bokk yi njaajse ci YouTube bi, ak ñu ñuy topp ñëpp rek ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyoo ak ziyaara Serigne Abdou Aziz Touré, di xalifa Serigne Adi Touré ci Fass Touré. Fas yéene dikk nag ci pàcc bu mujj bi. Tey jii nag ma am gan gu may dalal, muy Lorenzo, di doomi Italie joo xamante ni dafa bëgg Sénégal, te Yàlla dogal na benn yoon la fi mas a ñëw, muy bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique bi. Ñëw na fi Sénégal ba président Macky Sall dalal ko. Muy koo xamante ni ci Coupe du monde 2002 bi la tàmbali woon a supporter Sénégal ak maillot Henri Camara, waaye mboorum Sénégal ñor ko lool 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 ba mu ngéeju ci. Jubbanti gi nga xamante ni bii nag ñoo ngi koy jubbanti mboor ci luñ ci dugal te demewul noonu. Ñu toll ci Serigne Jéey mi nga xamante ni moom moo rey Émile Chatan Henri, moom mi nga xamante ni baayam François Émile Chatan doonoon na ab ministre ca France. Kon damay tënk rek bala may ñëw ci Lorenzo. Waxoon naa leen ni dafa am ñuy wax naan Serigne géwélu Jéeri Joor Ndeela la. Loolu sama gan gi di Lorenzo dana ci ñëw ngir xamal nu ndax Serigne Jéey géer la wala ab géwél la. Dana nu ñëwal itam ci li doxoon diggante Jéeri ak Serigne, muy kóllëre. Kon foofu fi la sama gan gii di Lorenzo war a àddo. Comme ni ma ko defee woon rek ci Jéeri ci ñaari pàcc yi jàll, wax leen fa mbir ma doore woon ak Kànnaar Fall ba ni Serigne faate Henri Chatan. Kan mooy Serigne Jéey? Dama koy tënk rek xamale leen ak moom. Te wax naa leen ni sama gan gi di Lorenzo dina ci ñëw. Serigne Dieye, baayam mooy Masamba Rara Dieye, yaayam di Yacine Kayre Fall. Moom Serigne Dieye mi ngi juddoo ci dëkk bi ñuy wax Njeefun. Am lu doxoon ci kóllëre ak xaritoo digganteem ak Jéeri Joor Ndeela. Ba loolu tax na ba ñuy dem Kees ñoo àndoon. Da ngay dégg sax ci version orale bi nettalikat yi ñuy wax naan daan na wax Jéeri, bis boo amee jafe-jafe su boobaa maa lay gën a jige sa seulement bi nga jiitloo. Kon keroog bi nga xamante ni bii ña ngay sonnal Jéeri ca kër commandant te mu àndoon ak moom, ci la jëfe woon jëf jooju nga xamante ni lu ko ca fekk rek jaraloon na ko. Kon bi xew-xew bi xewee, jaar na Saalum dem ba dugg Gambi. Waaye am na aw rek muy wax Mody Mbay rek, mooy agent secret bopp, doon na topp mbooram di ko xañtu, jaar Saalum ba yëg ni Serigne dugg na Gambi, mu dem toppi ko ba Gambi. Photo bii ngeen gis ki rango fetal gi mooy Mody Mbay, moo taxaw ni tiim Serigne Dieye biñ ko jàppee ba indi ko Ndakaaru, moo Kànnaar Fall ñoo toog noonu. Léegi nag damay bàyyee kàddu gi sama gan gi ma dalal muy Lorenzo. Lorenzo dina ñëw ak nun ci càllal ak Serigne Dieye mi nga xamante ni ñenn ñi dañuy wax naan géwélub Jéeri Joor Ndeela la woon. Ecco, il signor Lorenzo, è stato un gran piacere per me di parlare con te oggi di quello che ci è successo a Thiès il 7 di aprile del 1904 tra Jéeri Joor Ndeela, Serigne Dieye e il figlio di François Émile Chatan, che era un ministro francese. Kon loolu bu ma ko wax rek dama ni ko mbégte la lool ci dalal la ngir wax ak yow ci xew-xew bi amoon Kees ci 7 fan ci weeru avril 1904 te doxoon ci diggante Jéeri Joor Ndeela, Serigne Dieye ak Henri Chatan di doomi François Émile Chatan, doonoon ab ministre ci France. Kon damay jébbal kàddu gi sama gan gi di Lorenzo, mu ñëw ak nun ci Serigne Dieye.
Jërëjëf Serigne Mbaye Guèye Syll, maa ngi lay nuyu di la ndokkeel te di am mbégte tamit ci li ngay def ci mboorum Sénégal. Je vous félicite sincèrement Pour vos recherches et pour le travail accompli dans la diffusion de l'histoire sénégalaise. Kon nag, Sarica du géwél, Sarica geer la, Jéey la sant. Ci wàllu waajuram bu góor mu ngi jóge Tuube Jéey, bokku Masamba ak Maraara, Masamba ak Manaata. Yirim Ndeela Jéey, Yirim di Buur, Masamba Baye Mbayaar, Biram Pate Cemal Ganjool, Alkaati ca Tengeej, Daw Dumbe Ndeela boppu daagu Kajoor ak Bawol, Ngoone Ndeela Jeegu Njaan, Dumbe Ndeela Jembusnaax, Masamba Buri Njaay burub Siinu Blaar. Kon nag Sarica Jéey ak Jéeri Joor Ndeela ñoo bokk benn maam. Sarica Jéey, Masamba Raara baayam la tudd. Masamba Raara, Cey Yaasin Jaxeer ay baayam. Cey Yaasin Jaxeer, Yirim Degen Njaxu Ndaw ay baayam. Yirim Degen Njaxu Ndaw, Cey Yaasin Nengo a ko jur. Cey Yaasin Nengo, Yirim Ndeela Kawan a ko jur. Yirim Ndeela nag ak Masamba Ndeela ñoo bokk ndaay ak baay. Masamba Ndeela nag moo denc Fatim Penda Damel Teñ Lat Sukaabe, mu am ca Yirim Jeey Fatim Penda ak Ise Jeey Fatim Penda. Ise Jeey Fatim Penda nag moo jur ku di wax Aysata Diop. Aysata Diop moo jur Absa Mbunun. Absa Mbunun moo jur Debo Suka. Debo Suka moo jur Samba Yaaya Debo Suka, baayub Jéeri Joor Ndeela. Donc, après la mort de Chotan, Sarica Jéey dem ca Siin ci njabootam, waaye ba mu xam ne ñu ngi koy wër, ca la dem Gambie. Ca Gambie, autorité coloniale française identifié ko, te ñaan na autorité anglaise arrêté ko ak jébel ko. Sarica dellu Sénégal et il est déféré au procureur ci Dakar ci 27 juin 1904. En 1905, il est condamné aux travaux forcés à perpétuité au bagne de Guyane, où il restera plus de 5 ans, parce que mu ngi génn àddina le 5 octobre 1913.
Jërëjëf Lorenzo, am na solo, am na solo lool. Kon leeral nga nu càllal ak Sarica Jéey ba ñëw ci ni mu bokkee ak Jéeri Joor Ndeela. Moom Sarica, bi mu jëfee jëfi gërmi jooju te dem ba ñu jàppe ko ca Gàmbi, li ngeen jàkkaar lool mooy li jëm ci Sarica Jéey. Fa mu juddoo, ay bokkam, fa ñu ko jàppe, lël bi ñu ko jàpp ak lël bi nga xamante ni ci lañu ko dugal gaalu géej ngir yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Goyaan. Bi xew-xew bi xewee le 4, le 7 avril, Sarica dem na. Bi mu demee Gàmbi, Modou Mbaye mi nekk ci photo bi ak Sarica Jéey moo ko jàpp ca Gàmbi, ndax fekkoon na Sarica lijjanti ba waroon a jël bato ngir dem Afrique du Sud. Kon Moom Mody Mbaye moo jàpp Serigne Dieye ci 8 fan ci weeru mai 1904. Daanaka bi xew-xew bi amee bañ teg ca weer ak benn fan la jàpp Serigne Dieye ca Gàmbi. Photo bi ngeen gis, photo Kànnaar la ak Serigne Dieye, gis ngeen takk der bee ca ginnaawam, ak Mody Mbaye moo sol mbubu ñuul bi ak kaala gu weex gi. Kon moo jàpp Serigne. Xam ngeen ni Gambie ñoom anglophone nañu, anglais la ñuy làkk. Sénégal di francophone, di làkk tubaab, français. Ci 28 fan ci weeru avril 1904, bi nga xamante ni Serigne dugg na Gambie, Sénégal, kilifa yi jokkoo woon nañu kilifa Gambie ngir bu ñu yëgee ni ma nga fa, ngir bu ñu ko jàppee ñu jébbal ko Sénégal, extradé ko. Ci 27 fan ci weeru juin ci la ñu jébbal procureur bi nekkoon Ndakaaru jëmmi Serigne Dieye. Ci at mi ci topp, ci 25 fan ci weeru novembre, ci lañu ko écroué. Ci atum 1906, 12 fan ci weeru juillet atum 1906, ci lañu ko dugal gaalu géej ngir yóbbu ko Guyane. Bi mu dekkee Guyane nag, am na benn bindkat bu bind wax ni moom demoon na conférence Guyane, lu jutu na fa ba ñu xamal ko ni ko Serigne génn na ci kaso ba, dund fa ba ci les années 40, su ma juumul 1944 la faatu, bàyyi na fa ak njaboot. Waaye lu ñutu bi ñu lu ñutu ci li tubaab yi bind seeni way ndare, ñoom day waxuñu loolu. Document bi ngeen gis, li ma doon wax léegi ci la nekk. Bis bi ñu ko tegee loxo, bi ñu ko jébbalee procureur, bi ñu ko attee ak ab lël bi ñu ko jëlee dugal gaal bato, gaalu géej ngir yóbbu ko Guyane. Moom Serigne Dieye ba tey, lii ngeen gis ni ci moom la jëm, ci moom lay wax. Ñetteelu document bi gis ngeen ñuy wax célibataire, muy ku amul, ku dencul, wala veuf, ku amoon jabar ba ñàkk ko mu faatu, wala marié. Kon wax nañu ni moom Serigne Dieye marié woon na, amoon na soxna. Ñaata doom la amoon? Ñu ne amul doom. Kañ la Serigne Dieye faatu? Lël bi wuute lool ak li bindkat bi bind, ndax ci certificat de décès, 5 fan ci weeru octobre ci atum 1913, le 5 octobre 1913, ci la Serigne Dieye génn àdduna. Kon loolu moo jëmoon ci mbirum Serigne, waaye dinaa jébbalaat kàddu gi sama gan gi di Lorenzo, mu ñëw nag ci diggante Jéeri Joor Ndeela ak Serigne Dieye, kóllëre gi doxoon seen diggante. Kon Lorenzo, dama lay jébbalaat kàddu gi.
Serigne Dieye mun nañ wax ni mooy wóllëre, ndaxte baatu wóllëre la doon doxe. Serigne Dieye mooy wóllëre, ndax ba Jéeri nekk ci ay jafe-jafe, toggul sax di sikki saka, daf ko taxawu ngir nawle gi mu doon ci moom. Wóllëre ak xarit du benn. Wóllëre mooy relation d'assistance. Un wóllëre n'est pas un simple ami. Jéeri Joor Ndeela, lui, incarne le jom, ndaxte ci ay jafe-jafe, il ne recule pas. Il préfère sacrifier sa vie que sacrifier son honneur et sa dignité. Nit bu ca jom jóge, dara desatu fa. Jéeri Joor Ndeela am jom, Serigne Dieye am jom tamit, parce qu'il est prêt à se sacrifier pour protéger le jom de son wóllëre. L'histoire contée de façon traditionnelle, lañu wax épopée bi, jàngale nañu jikko yu rafet.
Jërëjëf Lorenzo, amatina solo li nga nu indil ci diggante Jéeri Joor Ndeela ak Serigne Dieye, kóllëre gi doxoon seen diggante. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, te xam naa mbokk yi nga xamante ni bi ñoo nuy teewlu itam dinañu am mbégte lool. Li may wax ci yow rek mooy damay wax jamono ju nekk ni mboor du alxuraan. Mboor danga koy jàng man ko, maanaam da ngay gëstu mboor man ko, boo ko gëstuwul doo ko man, ndax yow doomi Italie nga, benn yoon nga ñëw Sénégal, waaye mboorum Sénégal ñor na la ñor goo xamante ni tey lii nga ci indi, ku ko dégg te nga di ab italien dana xam ni jàng mooy li wóor, gëstu mooy li wóor. Sénégalais bi bu gëstoo mboorum chinois ba, mboorum espagnol ba, mboorum France ba, ndax sunu école yi, sunu doom yi, li leen di jàngal mooy mboorum France, mboorum tugal lañ leen di jàngal, duñ leen jàngal sunu mboor. Yow nag ci 20 at yi Sénégal ñor na la, nga gëstu ci mboorum Sénégal ba di ci wax loo xamante ni bii ay sénégalais xamuñu ko. Kon maa ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi, kon lii moo doon ñetteelu pàccu jubbanti mboor ci xew-xew bi xewoon Thiès diggante Jéeri, Serigne ak Henri Chopin. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax pour ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu nu dugal rek ngeen mën koo am. Kon ma di leen sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci beneen émission Jubbanti Mboor.